Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci nettali 57. Mbaaxaan bi mu tuubee daa am bis mu ñëw ci sëriñ bi xaada lahu laahu maxtaara lahu ànd ak ñu bari. Sëriñ bi ni ko ñii ñu mu doon? Mu ni ko ñii ñooy ñi daa ànd ak man di ma tagg. Sëriñ bi ni ko ndax ñi ngi koy man ba tey? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko nañu def ma gis. Ñu tàmbali di ko tagg ba mujj mu summi mbubbam mu mag jox leen. Ñu di ko tagg ba mujj mu summi mbubbam mu ndaw jox leen, dese tubay kese. Sëriñ bi xaada lahu laahu maxtaara lahu ni leen taxaw leen, ndax lii mu leen jox man ngeen ma koo jaay ma jënde ko ci àjjana ju sell? Ñu ni ko waaw, jox ko ko. Mu daal di koy joxaat mbaaxaan mu sol. Mu ni ko fii ñu la jaar ba nga jox leen lii ngi leen jox, jaar naa fi rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba mu jox ma li mu yoroon lépp. Sunu boroom subhaanahu wa taala ni mu misaale jëw daa mel ni kuy lekk xayibi nit, ndax lekk medd mooy lekk xayibi nit. Naka noonu tagg mi nga xam ni daa safaanoog jëw mooy lekk yiwi nit, ndax loo tudd ci moom ngir Yàlla kese dangay daa di am lu ni toll, te loolu du wàññi dara ci yiwi kookee. Su ko defee mel na ni tagg nag ki koy mën dëgg mooy koo xam ni ab xolam set na lool. Xarab yi dañuy wax ni mbir yi ci safaan yi lañuy leere. Loolu moo di wax nañu ci téere yi ni ku xas yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama dañu ko war a rey. Kon ku ko tagg nag lu mel nii moo taxoon am saxaaba boo xam ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama da ko waxoon ci way yu mu ko way, sak fay mooy àjjana. Kax bu itam waxoon na ku ko gis na nga ko rey ngir xas yu mu ko xasoon, wala alam. Ñu ñëw ci nettalib 58. Sëriñ Tuuba qaada lahu laahu maxtaara lahu mësuta nangu kuy wax bi la tubaab yi jàppee, bi nga jàppee tubaab yi rek. Asiiru ma al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaaka asiiru. Kenn mënta jàpp Sëriñ Tuuba qaada lahu laahu maxtaara lahu ku dul Yàlla subhaanahu wa taala mi ko boyal ci nguuram gi te du ko jàpp. Yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuuti dahri yallaahu. Ñu ñëw ci nettalib 59. Am na koo xam ni mas naa fekk Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu maxtaara lahoo muy baagante ci ay pax. Mu àgg day sëgg yër ko, xamul da cay tifli wala déet, waaye dégg na ko mu naan bind mbind mi, dend dend bi, bind sa bopp, jaar fu sew, wàcc ci dënd bi te yàqul ci sa nguur gi dara dara dara, di ko baamu. Lii muy wax ndegam jëmalewu ko ci ñun duma ci leeral dara, waaye xam naa ni sëriñ bi da daan jëflanteeg mbindeef yu bari. Sunu boroom itam subhaanahu wa taala mayoon na ko mu xam tolluwaayi ñépp, ku ci nekk muy wax ak yow fa sam xel toll ak sa kàttan ngir doo loru. Lu mel noonu mooy waral boo dee jéem a diglu lum la waxul wala ngay yërndu lum la wanul, faaw ngay loru, wala alam. Ñu ñëw ci nettalib 60 bi. Mas naa am ko wax Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo dama bëgg fasu naaru góor. Sëriñ bi ni ko boo noppee yàqu. Sëriñ bi moo moom lu baax lépp ak ñi baax ñépp. Loolu moo tax du def lenn loo xam ni day yàqal kenn wala mu di ko wàññil dara ëllëg. Moo tax kii di ko ñaan aw fas mu xam ni gënagul ci moom, mu digal ko mu bàyyi ba ca kanam, ndax bu ko amee du ko yàqal, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 61. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas naa tëju lu yàgg ba Sëriñ Masamba Jóob fekk ko ca biir. Mu ne ko Masamba, am na ñeent ñu waaj ngir gis ma, te buñ ma gisee ngeen ñàkk ma. Mu ni ko bàyyi ma ak ñoom. Mu ni ko Masamba, ñooñu baaxuñu. Li may dégge ci nettali bii nga xam ni nee nañu njëreem la woon mooy sëriñ bi xaada lahoo lahu maxtaara lahoo waxtu wu nekk am na ñuy ñëw ci moom ngir jariñ ko, ak ñuy ñëw ngir jariñu, ak ñuy ñëw ngir lor ko. Lépp nag nammeelug sunu boroom la subhaanahu wa taala, ndax wax nañu Sëriñ Masamba Jóob ginnaaw ba la làqu radiyallahu taala anhu, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 62. Deqale. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee na juróom ñaara nga fa ñoo xam ni suñu leen yeewoon saxaaba ya radiyallahu taala anhum duñu leen jam. Jam mooy sikkal.
Mel na ni Sëriñ Moor Anta Sali ca la bokk. Day xam ne ni yoon wi ñu awoon wuutewul ak yoonu saxaaba ya ci daraja ci dara. Lii nag dana gën a tegtale ni ci mujj jamono lañu nekk, ndax juróom-ñaar képp la wax ca jamono booba. Kon léegi jamono ji ñu nekk war nañoo xam ni doy na waar lool, ñu jéem a góor góorlu ci roy saxaaba ya tey moytu caaxaan yi. Mag ña nag buñ seetloo dañuy gis ni dañu daan dunde seenu ñaq wu lew ba noppi di toog fi benn bërëb. Ñaar yooyu nag moo bariwul ci jamono jii ñu nekk. Kenn lekkatul lu lew, kenn toogatul, te ñaari yii ñooy yi gën a mën a dimbule jaam bi ci jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, wallahu alam. Ñu ñëw ci nettali 63. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo nee na ku bind Alxuraan ginnaaw bu mu ko wattoo wàcc nga moo ci des. Sëriñ bi xaadalawoo law Maxtaar lawoo day xamle ni liggéey yi bari na lool, waaye moom ab liggéeyam mooy Alxuraan ak lu ci aju. Yàlla itam may na ko ci lu mu mayul kenn ci ay njariñ ak ay xéewal. Su ko defee njariñ yooyee ak xéewal yooyee ku ci bëgg faaw da nga koy jàppale ci liggéey bi, doonte àttan na ko. Ni ñu koy jàppale nag moo di jàng ko ba mokkal ko mokkal gu wér goo xam ni dalay wóor ni doo ko fàtte, nga bind ko. Su ko defee bu boobaa li nga waroon a am ci ab liggéey lépp da nga gis da nga ko am. Bu boobaa li nga waroon a am ci ab liggéey lépp da nga gis ni da nga ko am. Moo xam jinne yi ñoo la koy yët, wala nit ñi, wala malaaka yi alayhimu salaam. Ba tey war nañoo xamaale ni kem ni nga mokkale Alxuraan ak kem li nga koy bind ak kem ni nga koy jànge ni la say may ak say xéewal di toll. Wali kulli darajatun mimma amiloo. Nit ñi itam wuute nañu lool ci xéewal yi, ndax am na ñoo xam ni xéewal da leen di yokk, am na ñoo xam ni xéewal da leen di wàññi ci seen digganteeg seen boroom subhaanahu wa taala. Kon lii sëriñ bi wax xaada lahu law maxtaara lahu, ku ko def ba noppi gisoo li nga bëgg, xamal ni la ngay bëgg daa gënul ci yow wala gënagul ci yow. Ni mu leerale léegi ci ki doon ñaan aw fas. Yal nañu Yàlla gën a dimbule ci doyloo ko ak hittewoo ndigali ak bàyyi tere yi, walaahu alam. Ñu ñëw ci nettali 64. Soxna Maram Saar rahimahallahu taala bi mu faatoo, Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu dani yemale leen ko jokko, yemale leen ko jokko googu jokkale naa koog Tuubaa. Ba neytu fi dunya duyooran li taquut ilal jinaani doona ruxiyatil waquut. Nettali boobu siiw na. Mel na ni sëriñ bi daana am ñu muy digle ñu yóbbu leen Tuubaa, daana am ñu muy digle ñu yóbbu leen faneen. War nañoo xam ni bépp bërëb boo xam ni Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu wax na fa dara, la mu fa wax dafay sax, wallahu alam.